Asalaamaaleykum mbokk yi àndal chaîne YouTube Daaray Alxuraan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baal xaq, di leen baal, di jéggal lu baax ci gëj dugal vidéo gi. Ñàkk nekkoon ci ay yitte rek la ak i tolof tolof, waaye ñu ngi koy jéggal lu baax a baax. Comme ni nga ko baaxoo def ci chaîne bi toujours ci leçon yi. Xam ngeen ñu ngi woon ci suuratul Bayinat. Xam ngeen suñ leçon mujj bi ñu ngi yemoon inna allazina kafaru min ahlil kitaabi wal mushrikina fii naari jahannama xaalidina fiha ulaika hum charrul baria. Tey ñu war a continuer, waaye laata loolu ma lay wax, fekkee ni yaa ngi dogaat di jot si vidéo bi, da ngay abonné ci chaîne bi, mooy tax bépp vidéo boo xamante ni def nañ ko nga mën si jot. Ni ñu abonné yomb na, mooy foofu nga gis si suuf ñu bind fi bouton s'abonner bi ci suuf te mu xonq, foofu ngay bës. Boo bu ko defee, boo ko bësee dana giri, bu ko defee dana la génnee ñetti bouton notification. Bu ko defee ñett yooyu da ngay activé bi ci kaw, mooy tax bépp vidéo boo xamante ni dugal nañ ko nga mën si jot. Bu deen tamit yàgg di suivre chaîne bi, ngay partager vidéo yi ak ñeneen mën si jot. Di leen wax way leen di abonné ci chaîne YouTube Daaray Alxuraan. Bu ko defee kon ñu dem ci leçon bi. Xam ngeen keroog ñi yemoon fii ulaayka hum charrul baria, tey ñu war a continuer. Ñu bu ko defee ñu defaat ki benn xaaj rek. Inna allazina ba'da a'uuzu billahi min asheytaani rajim. Inna allazina amanu wa amilu solihati ulaika hum xayrul baria. Dañ siy taxaw, kon nañ yem fii, bu ko defee ndax mu gën a gaaw a mokk. Wañ ko ne ba ci fii, bu ko defee bu subaa ndax jël ñeneen ñaari ligne yi. Jazaauhum, gis nga jaza dañ koy xëcc, z z la dafa am xëcc bii. Jazaauhum inda rabbihim, gis nga rabbihim dafa am sidda, rabbihim jannaatu adnin, gis nga ñaari masque la, adnin tajri, lii xëcc la, lii nii ngeen gis ni mooy xëcc gi, tajri. Bu ko defee ñu jaaraat si mu gën a leer. Innal dafa am sidda, innal lazina, gis nga nag yi ak àll gi dañ koy boole ba jàngaay sidda gi fii. Innal lazina, innal lazina amanu wa amilu solihati, wa amilu solihati, wa amilu solihati ulaika, ulaika hum xayrul, gis nga àll gi dañ koy jàngale, xayrul baria, dañ siy taxaw, baria dañ koy xëccee pare taxaw si. Jazaauhum, gis nga fa am xëcc, boo xoolee xëcc gi jaza, xëcc bii nii ci kaw moo amaat fii ci xayrul baria. Kon lii fu mu am dañ koy xëcc baa, wax naa, waxoon naa ko keroog. Jazaauhum inda rabbihim, inda rabbihim jannaatu, jannaatu adnin tajri. Jaaraat si innal lazina amanu wa amilu solihati ulaika hum xayrul xayrul baria.
Jazaauhum inda rabbihim jannaatu adnin tajri. Kon def naa ne baamtu nañ ko ay yoon yoon. Bu ko defee rek néeg bi moo tàng nag. Bu ko defee rek lépp lu jub ñu xam ni Yàlla la, waaye lépp loo xamante tamit lu dëng la ñu xam ni matadi doomu aadama la. Ñu ngi koy tuub baax di jéggalu. Waaw, xam ngeen rek fi ñu nekk moo xaw a tàng nag, moo tax ngeen gis ñaq bi toq na si kaw téere, waaye ñu ngi koy tuub baax di ko jéggalu. Kon di la wax wéyal di abonné, di aimer suñu vidéo, waaye tamit di partager pour ñeneen di si mën jot, liggéey bi gën a mën a yaatu. Waaw, bu ko defee ñuy suivre cours yi en normal tamit. Waaw, bu ko defee suñu yokkute seenu yokkute la. Kon li ñu naan jàng dana wees, mais tamit des fois mën nga dabaatal yenn yi si biir internet bi, ndax fi ñu toll ci jamono jii nga xamante technologie dafa avancé trop, mën nga toog sa biir roq jàng. Bu ko defee tamit du ñàkk ni am na ñeneen ñoo xamante yitte woon nañ ko. Bu ko defee ngeen partagé leen vidéo yi, incha Allah rabbi. Ah, jërë ngeen jëf.